Cerno Ahmadu min kal fadlu xad.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ne sant Yàlla, julli Sidina Muhammad sallallahu taala wa sallam, maa ngi feggoo Imam Diagne ak sunu maam Imam Amadou Ndiaye, bàyyi ko ba Tëngéej, di ndijaay sunu ndijaay Alhaji Habib Sakho, mu sunu maam Alhaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi. Mu ñëwoon tey fii si ziar bi, fas yéene jàkkaarloo ak yéen, sànnante ak yéen ay kaddu. Kon Imam Diagne, bismillah, bal noo jox sunu maam ju tedd ji rek loo si dugal.
Tabarakallahu, kii ñuy bëgg jox kaddu mooy président association des imams bu Tëngéej ci Rufisque Nord. Mu nekk ñu koy wax imam Ahmadou Alhaji Ahmadou Ndiaye, di doom ci Alhaji Daouda Ndiaye, waaye itam nag di jigéen ci soxna Fandiaye mi Alhaji Ibrahima Sakho daan denc. Mu ñëw fi nag ci délégation bu takku bu mu àndal, ñi mu àndal ñëpp di ay imam, ñu bàyyi ko ba Tëngéej at mu nekk muy ñëw fii ci turu ki nga xam ne mooy monsieur le maire Omar Mané. Tabarakallahu, moom la ñuy bëgg jox kaddu gi, la ci des moo koy yeggale incha Allah. Imam Amadou, bismillah, tafaddal mashkur.
Jërëjëf.
Waaw Cheikh, ñuy am mbégte bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp si bés bi, di ziare ñëpp si bés bi, waaye di si jiital ki nga xam ne ginnaaw Yàlla bi yonte ba, fu mu gisee lu baax balay toog, foog ñun ñëpp ñu xam ko, miin ko, mooy ki nga xam ne mooy maire Omar Mané. Te itam wax dëgg Yàlla, bu gisee lu baax yéenañu ko, foog ñu gërëm ko, ndax dañu wax ne wa man dafa ala xeyrin fa lu mislu ajri failihi. Ki nga xam ne fu mu gisee lu baax digul la ko, jubal la fa, loo si jële si ab yool itam yaag moom ko bokk. Comme Omar Mané, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Cheikh, ñu ngi am mbégte bu baax, mbégte moo xam ne am na fu mu commencé wala fa amul fu mu yem. Ñu bari dañu dem si kër sëriñ, li leen di téye sa bunte ba moo di amuñu kenn ku leen jàlle. Waaye sama sët bii nga xam ne Ibou Sakho rek lay noyyee léppam, mu tudd Imam Bisaan, moom lañu fekk si bunt bi ak suñu xarit, suñu doomu ndey Cheikh Ahmad Tidiane, mu fexe ba ñu ñëw fii sa rajo bi. Ñi ma àndal nag, wala wax dëgg Yàlla, su ma limee juum, waaye kenn laa si tudd, mooy Omar Ndiaye, ki nga xam ne organisation moo ko yore. Su ñëwee dootul am jot. Ba ma ko téléphoné ba tey maa ngi tëdd sama lal, waaye moom kenn xamul ban heure la yeewu di si toog guddeeg bëccëg ba mën a indi mbooloo mu toll nii. Kon nag ñu ngi am mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantal ñëw fii. Sëñ bi, Yàlla na Yàlla ko yokk léppam nag, martabaam, parce que xam nañu ni mu mel si Omar Mané. Doom ni mu mel, ku la ko tuddee, bu la diggoon bu moomoon àjjana, bu la ko diggee nga war ko gëm. Te ab taawam bi mu jëkk a gis, Omar Mané la ko tuddee. Kon nag ñu am mbégte bu baax si moom Cheikh, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Imam yëpp ñu ne, parce que itam mbooloo amul solo, mbooloo mu qualité moo am solo, te ñii ñëpp ay qualité lañu. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, fu ñu leen oowee ñu jóg ñëw, bàyyi seen lépp. Te xam nga ne imaam yi, wax dëgg Yàlla, amuñu jot, waaye dañu bàyyi seen lépp ñëw. Kon nag ñu ngi tey nag Omar Mané mu leen ko jaral, Omar Mané mu leen ko jaral. Omar Mané fi muy féete, yal na ko fi Yàlla féete. Sëñ bi, yal na Yàlla yokk léppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi nga xam ne sunu maam ji tedd ji wax na ko. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla yokk sa wér, yal na Yàlla yokk say martaba ak imaam yi nga àndal ñëpp ak mboolem délégation bi. Seen maire boobu tamit, yal na Yàlla gën ko dëgëral si darajay Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon koy àndal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey, ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp ak di li ma bëggoon a dolli ci wax ji, wax ji mat na, waaye nag li ma ci bëggoon a dolli, xëy na ñoom xëy na egguñ ci. Doomu aadama moo matadi, moo matadi, waaye ñoom jàmbaar lañ lool. Mooy di wax na ñun ñii, Omar Mané dafa nekkoon ci mairie bi, ñëwoon daanu defal ay teraanga, daawuñu woon tànqamlu ci dara. Lépp lul masaan su mu ñun imaami noor yi, Omar Mané dana ñëw ànd kook ñun A ba Z. Yàlla dogal ren nag, Yàlla dogal li mu dogal, mooy dem nañ élection, ñàkk na élection yi, muñ na ko te xam na loolu moo ko war. Léegi nag ñun imaam yi ñu ne, waaw, ñun ñu ne imaam ñu ne ñun ñooy jàngalee matal kóllëre, ñun ñoo koy jàngale suñu jàkka yi, ñoo koy jàngale suñu jumaa yi. Kon su Omar Mané ñàkkee mairie bi ren, ñu daal di toog wala ñu wàññeeku, kon mataluñ kóllëre. Te aw fulu ahda wa aw fulu ahda inna ahda inda Allahi kaana masuulan.
Yàlla nee na damay laajte kóllëre, te nee nañ kóllëre ginnaaw lay féete. Ah kay sax dana féete kanam, waaye kóllëre dana féete ginnaaw, parce que dañ doon ñëw ci turu imaami noor yi ci ndigalal maire. Léegi maire nag nekkatul maire, nekkatul maire, waaye ñun ñuy feddali kóllëre gi. Kon ñu xam ne noog Amar Mané A ba Z la. Bu nekkee bu doonee sax planton dañuy ànd ak moom, bis bu doonee président de la République it dañuy ànd ak moom. Loolu lañ bëggoon a jot. Defe naa mbokk yi, defe naa loolu am na solo. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Ibrahima, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla guddal fan yi ko wér gi.